Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na leen ñëpp si jàmm. Et kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñiy door a ñëw ci page bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne sama gars yi, bësal leen bouton abonné bi. You know what I'm saying? Soo leen abonné ba pare, bu leen di fàtte aimer vidéo yi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëwaat ci page bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen welcome back to the channel. Waaw, mu naan nag sama gars yi, sincèrement sama vidéo bi tey, comme ni ma leen ko waxee woon rek, dama ñëw encore une fois pour def une réaction ci su ma juumul seen bande annonce bi waa Evenprod, seen série Bété Bété. Bi ma juumul bii nii mooy épisode 43 bi. Démb chronique naa ci épisode 42 bi. Waaw, sincèrement nag mu doon benn épisode boo xam ne ça m'a beaucoup plu, te xam naa ne sénégalais yi bari neex na leen, parce que Choumi dafa ñëwoon juste rek pour jéem a partager ak yéen yenn moment yu neex yi nekkoon ci série bi. Waaw, mais sincèrement démb ba mu ciy chroniquer, ñu ci bëri seen gis ngeen ni que séquence bi mu ci gënoon neex mooy jàkkaarloo bi entre meeru géwël bi ak meeru géer bi. Waaw, mu doon nag sincèrement une première fois ma gis jàkkaarloo bu mel noonu ci ay série. Waaw, parce que sincèrement démb dama gis ni que ño waa Evenprod dañoo boole ñaari ndaanaan yoo xamante ne ñu ci bëri ci sénégalais yi du ñu sikki saaka seen talent. Ñu ci bëri si yéen sax soo leen di faral di seetaan kii di Bella, soo leen di xool moom lu ci bëri buñ koy interview di ko laaj kan mooy idolam, man yàgg naa ko seetaan mu naan Ndey Muur mooy idolam. Waaw, Ndey Muur nag mooy meeru géer bi démb bi nga xamante ne moom la doon xasanteel. Waaw, ñu ci bëri ñu yàgg déglu Bella daf ko yàgg wax ne Ndey Muur mooy idolam. Ngeen gis ne nag démb sama gars yi waa Evenprod yu film yi dañoo ñëw boole leen ñoom ñaar ci benn jàkkaarloo, mu doon benn affaire boo xamante ne c'était vraiment beau. Waaw, sénégalais yu bëri ils avaient apprécié, man ci sénégalais yi apprécié woon laa bokk. Waaw, Choumi TV nag ñëw tey pour def continuité bi, parce que gis ngeen ni seen bande annonce épisode 43 bi génn na, comme ni ma ko waxee woon rek. Ne leen léegi moom Evenprod seen série Bété Bété ak yeneen série yi ñëw yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan Evenprod seen ay série, su ngeen bëggee seetaan réaction yi ak analyse yi, ñëw leen Choumi TV. Léegi incha Allah saa bu Evenprod génnee une épisode rek, Choumi dina ñëw waxtaan ci, moo xam épisode la, moo xam bande annonce la. Waaw, léegi sama gars yi ñu partagé bande annonce épisode 43 bi. Di leen wax nag ne sama gars yi bu leen fàtte aimer vidéo yi, bu doon j'aime boobu xam naa ne koy fàtte, mais dama koy fàttali, da leen ko bës sama gars yi, am na solo lool. Waaw, da leen bës bu doon, c'est très important.
Mayel Caam yaay complexé ànd ak log moom bu muy di ma sàcc di ma tiliande.
Non, bul géem loo.
Ala yaa di yoon yi Facebook ak yooyu yëpp, Juma Caam wax na ma lu muy lu mu doon.
Waaw, ñu ci bëri ci yéen ñi seen seetaan seen yéen épisode yu passé yi, xam ngeen lan moo waroon séquence bi. Gis ngeen ni su ma jum épisode 40 xaw ma 41, Sanex dafa mujjee jàpp log bomb. Waaw, parce que jour boobu dafa toog ak Juma Caam, Juma Caam di ko expliquer ne ko ale yaay ak yooyu yoon yi la, que booy bi dafa la doon trian di lekk ci yow xaalis, ba Sanex di ko menacé ne ko dama la yóbbu police. Ñu ci bëri si ñun ñu seetaan yéen épisode yi, gis nañu que moom daf ci complot woon ak gaan bi, te kii surtout Sanex la ci biir film bi. Waaw, su ma juumul fàtte naa san la tudd, xaw ma almaami la tudd, xaw ma nu mu tudd noonu. Waaw, mooy booy bi liggéeyee ci biir place bi, mais moom day triande Sanex rek. Amoon na saa épisode yoo xamante ne, you know what I'm saying, mosoon na fi ñëw sàcc fi ay bijoux Sanex di ko jaay ci suuf. Waaw, yooyu yëpp am na fi. Yaa fii nag loolu la koy expliquer quoi, ne ko xam na lépp lu xew.
Mu ne lan la Facebook mooy kan?
Duma fi yàgg, duma fi yàq. Kaaw Nogay moom fi indi.
Dafa mel ni yow da nga xaw allergique à la paix.
Waaw, je ne pense pas que dafa allergique à la paix, dafay dox mbokk rek. You know what I'm saying, te aussi dafa bëgg Nogay, Nogay deretam la. Mais yéen ñi seetaan démb épisode 42 bi, gis ngeen ni demoon na même ba ci kër Sanex, xuloo nañ fa, jàppante nañ fa, mu doon den deuxième jàkkaarloo. Waaw, mu dafa demoon kër Sanex, kër nu mu tuddati waaye kër Khoudia Thiam aussi ak Sanex, mu demoon fa pour jéem a waxtaan ak ñoom pour ñu bàyyi Nogay pour mu ñibbi ci Mertako. Mais gis ngeen ni c'était pas facile parce que Sanex parewul pour bàyyi loolu. Waaw, léegi jógee na si Sanex, te man sax dama gis ni li gën a waral mu ñëw tey ci alkaali démb, soo leen fàttaliku épisode bi, Sanex mi ngi koy wax, Sanex mi ngi koy wax naan ko su fekkee da ngay attaqué, yow doo dem nga attaqué ñi nga xamante ne si beneen famille bi lañ bokk. Waaw, maanaam famille alkaali, mais nga ñëw duñu attaqué ñun ñi nga xamante ni fii la Nogay juddoo, yaayam fii la juddoo. Waaw, xam naa ne looloo gën a waral tey mu dem jàkkaarloog alkaali fii.
M'impressionnez pas. Dans cette histoire, vous n'êtes qu'un géniteur.
Waa Bokar, maag yow nag lii ba kañ? Bokar, su ma la joxee lekk doo nangoo lekk. Bokar, génn nga néeg bi nangoo toog sax tëdd ci.
Waaw, gis ngeen ni fii moom yéen ñëpp xam ngeen li xew, parce que Bokar léegi sentiratul soxna si. Waaw, sentiratul soxna si, parce que mun naa ni soxna si dafa détruire seen famille quoi. Waaw, soxla ma leen expliquer, xam ngeen lan moo dal Chacha. Mère bi loxom mi ngi ci, parce que mère bee ko liggéey ba mu topp Ali Mamadou. Tey jii Ali Mamadou détruire na life am, ëmbal na ko ba pare am ay problème yu dul jeex. Ki ma doon bëgganteel Paco, Paco yaakaaram tas na ba tey. Paco gëmul ni sax que moom sax tas na ak Ali Mamadou. Waaw, Paco moom it mi ngi ëmbal Oumy Mbaye fële. You feel me? Kon problème yi ñuy dund yëpp moom moo koy indi. Kon c'est très normal Bokar mer. Deuxième bi aussi, yéen ñi seetaan xaw ma épisode 38 xaw ma 39, gis ngeen ni moom ak Tické Lawbe dañu xaw a nobante ci biir film bi. Waaw, jour boobu noonu Tické Lawbe ba muy ñëw di fay ko xaalisam, yéen ñëpp dégg ngeen liñ ci waxante, naan ko Bokar da ko doon envoyé ay kër ak yooyu. Waaw, ci diggante bi nag gis ngeen ni pël bi Bokar day jéem a divorcer ndaw si parce que sentiratu ko, aussi dafa bëgg nobanteeg Lawbe bi. Sincèrement mun na doon situation bu dóob, parce que gis ngeen ni loolooy concept série bi. Série bi, ça parle des casses, des histoires de casse. Kon tey jii bu ñu demee ba ngeen gis Alpulaar di nobanteeg Lawbe, loolu am na lu ñu fa bëgg jàngale. Te man gis naa ne sax ci épisode yi ñëw am na suspense bu grave bu ñuy waajal. Suspense boobu noonu loolu ci la war a bokk, sama xalaatu bopp.
Ak man.
Aïssata, qu'est-ce que tu n'as pas compris dans la phrase « je ne veux plus de toi »?
Ay Bokar.
Mais entièrement.
Nit daal buy ñaan gudd fan ak wér ne ci teg jàmm. Wala léegi ñu ngi nii dajaloo waat, famille bi ñëwaat nii, jàmm dellu ngéwal, ñun lii lañu xam.
Jàmm ji de kenn doo nga ci des na muy sa papa.
Kheucha doomu Ibu la.
Ah, te Kheucha xaritu benn bakkanu sa maxu la.
Waaw, fii nii xam ngeen fii lu xew, parce que kii kaan bii nii démb ci épisode bi dafa demoon ci kër gi, ci kër ñoom Kheucha, pour jéem a présenté wu ci kanamu maamu Kheucha di tàntay xale bu muy génnal. Mais démb, même bien avant épisode boobu sax, moom yëg na ko, yëg na ni que papa Kheucha mooy nobanteeg Dieynaba Tall mi. Waaw, léegi nag dafa ñëw pour expliquer ko loolu, ne ko te Kheucha ak Maxu ay gaañ lañ léegi, xaw ma yow nan ngay def ba gérer situation bi. Mais sincèrement, ni ma leen ko waxee woon démb rek, ne man gisuma benn situation bu fi compliqué fii. Sincèrement, man Choumi gisuma ko fi, gisuma fi dara lu fi compliqué fii, honnêtement quoi. You feel me? Moom ak Maxu divorcé nañu. Man je sais que ni sax ba tey elle a des sentiments envers Maxu, même bu dee waxu ko Maxu la bëgg, mais dafay génn gaan bi rek sûrement parce que amul ci lu mu jàpp wala bu mu jéem a faate faate lu Maxu. Mais bu ñu demee ba situation bi tas, moo gaan bi duñ mën a nekk, man sûrement xam naa ne day delloog Maxu. Te ñu ci bëri seen ñuy suivre film bi di ngeen gis ni foofu sax lay mujjee, foofu lay mujjee, parce que kii di yaayu Kheucha am na liaison bu moom ak moom, parce que dañoo nduroo, soit ay mbokk lañ, te bu ñu dee ay mbokk lañu, sûrement relation am ak papa Kheucha day mujjee yàqu, léegi day mujjee delloog Maxu. Xam naa noonu lay mujjee quoi.
Kay lii moo tax boobu léegi mu naa ma dafa am lu ma la war a wax, foog ñu toog waxtaan, mais affaire yi jaxasoo na de, li compliqué dina compliqué torop.
Fatim Thiam, yow noo mën a taxawee Dieynaba Tall di génn fii di gungante ay góor? Xanaa gisoo leen woon yow?
Gis naa leen ngeen.
Lu tax waxoon ko?
Kii bi mooy deuxième fois mu ñëw fii.
Yow bra, yow waxuma loolu bu duggati sama gàlle yow.
Booy, maa fi dugg, maa tey.
Waaw, gis ngeen ne fii nag peut-être xëy na an bi moom, you know what I'm saying, ci diggante bi gëm naa ni sax yëg na ni que sœuram ci biir film bi mooy borom entreprise bi mujj naa jubóog Jojo, parce que Jojo lay nobanteel quoi. Waaw, mais jour bi nga xamante ne Jojo dafa ñëwoon fii pour jéem a jàppanteeg ndaw si, gars bi daf ko fekkoon. Jour boobu nag gars bi daf ko jàppal benn en quoi, ne ko bu fi ñëwaat, jàkkaarloo bay nekk nii.
Maa tey dugg fi, ñëwal.
Ndekete ton ex ak sama doom Kheucha ay xaritu benn bakkan.
Salaamaaleykum. Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Surprise. Non, mbëggeel moom, mbëggeel kenn mënu ko, kenn xamul lu mu doon. Wax naa ko fee passé ne mbëggeel baaxul quoi. Waaw, mbëggeel baaxul, man dama gëm ni mbëggeel baaxul, man. Mbëggeel day yàq doomu aadama. Xoolal kii, boo ko xoolee sax xam ni nekkatu fi. You know what I'm saying? C'est une grande surprise nag, parce que ba muy mujjee ci kër gi, yéen ñëpp gis ngeen ni mu fi génnee. Dafa mujjee tàggoo woon ak gaan bu mu doon bëgganteel. You know what I'm saying? Dafa mujjee tàggoo woon ak Paco, Dem ànd ak Ali Modou, mais loolu ànd woon ak xelam, mais gaan bi la bëgg quoi. Mais ñii dañ, c'est normal ñu am surprise parce que famille pël bi, you know seen wax yu ñaaw yi nga xamante ne wax nañ ko seen doom Paco, mësuñu woon yaakaar ni que kii dina ñëwaat seen kër quoi, naan day bëggante gaan bi. Waaw, mais yéen a ma gën a xam, seetaan ngeen épisode yu weesu, liggéey bi toj na, li ñu ko defoon yëpp dañ na. Waaw, mi ngi nii, mbëggeel nag nii la mel. Recommandé wu ma kenn muy bëggante, mbëggeel dafa doy waar, dafa metti, dafa difficile, dafa xajam. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii moo doon bande annonce épisode 43 bi. Incha Allah, xam naa ni sûrement suba lañ koy dugal, comme ni ma koy waxee à chaque fois rek. Suñ ko dugalee, incha Allah, dinaa ñëw def ci réaction comme à chaque fois. Mais kon naa encore une fois di leen ko rappeler sama gars yi, yéen ñuy door a ñëw ci page bi comme d'hab, you feel me, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen bësal leen bouton abonné. Soo leen bësee bouton abonné ba pare sama gars yi, bu leen fàtte di aimer vidéo yi, bouton j'aime boobu noonu aussi day jàppale chaîne bi. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Waaw, actualité bi nag yemul ak ci showbiz, yemul képp ci politique, mais aussi damay waxtaanee sax léegi ay séries télévisées quoi. Mais ñëw di jëf réaction. Si ça vous intéresse, bësal leen ma bouton abonné bi, bësal ma j'aime bi. Choumi di leen bëggee sama gars yi ñëpp, di leen kontaanee, di leen bëggee, di leen kontaanee, di leen wax ni gis naa abonné yi, gis naa support bi, gën leen aimer, gën leen di partager. Waaw, di leen jox rendez-vous demain incha Allah, même heure. Peace.